Kër Ndanane TV tey dañuy wax ci li nga xamante ne nii mooy match Sénégal. Gis ngeen moyen bi, gis ngeen tey jii, gis ngeen baraza bi, xam ngeen ne tey xoola ñun dañuy jël coupe bi, coupe bi dañ koy téye ba mu neex. Tey nag xoola, waaye waa sëñ bi naa def.
Waaw, mais maa ngi cool, maa ngi cool.
Waa sëñ bi, ci loo ne?
Ça va, nice, alhamdulilah.
Waa gis naa ne dafa mel ni yaa ngi pare match Sénégal bi de.
Waaw, noonu la demee. Loolu moom mi ngi si kaw. Match bi moom, ñun ñëpp ay sénégalais lañ te bàyyi nañ ci xel baax a baax.
Waa gis nañ ne ay sénégalais ngeen, bàyyi ngeen match bi ay xel bu baax a baax a baax. Waaye yow tey 2-0 nga gis wala 3-0 wala 4-0?
Non, man gisuma deux, gisuma trois, gagné laa gis. Gagné rek, lu mu mën a xew nañu gagné rek.
Ah, yow daa mel ni yow sa xol ngay waxee de, ah sa réew ngay waxee de.
Waaw, non, xam nga ñun tey dañoo sonn si équipe bi di dem final di perte si ay détails yoo xam ni donc après dañuy taxaw fii di saa coach bi nangam. Aliou Cissé, on a rien à lui dire parce que ça fait 3 ans équipe bi mu ngi dem final, mais ren moom soxlawuñu dara, coupe rek. La Yàlla dogal mu nekk donc personne morale équipe bi, parce que c'est lui le coach, moom mooy recruter joueurs yi, donc mooy def dispatching bi, mooy waxtaan ak ñoom. Joueurs yi itam wane nañ seen dernier match, wane nañ ni am na lu ñu bëgg, mais loolu ñu bëgg tey dañuy fubal comme nawetaan, koñ ak koñ la, derby, gagné par force, loolu rek lañ gëm.
Ah, mais kii lu mu wax ni dëgg la, nee na xoolal Sénégal day gagné par force, dañuy jël match bi, ndax xam ngeen ne kii nu mu waxee ni xol la waxee te bëgg na Sénégal jël match bi.
Waaw.
Waa sëñ bi, yow léegi lan ngay wax waa Sénégal ak joueurs yi ak ñi nga xamante ñooy jàkkaarloog tey ñun ñii di ñu seetaan, ndax xam naa ne match bi day commencé léegi nii ci kanam.
Waaw, Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Canaba, na ñëpp tàppe xol yi comme ni ko maam Abdou Aziz doon waxee, ñaanal équipe bi ndam, ndam li ñëw Sénégal, ñu jël coupe bi Sénégal na.
Ah merci sëñ bi, li nga wax rafet na. Fekk fii nga xamante ne ni ci waaram la, waaye gis naa ne mu ngi pare li nga xamante ne nii mooy match Sénégal bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar lépp jaam.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Waa sëñ bi, daa mel ni yaa ngi pare match Sénégal bi de.
Bu baax sax.
Ah waaw, waa dëgg neexul.
Mooy suñu équipe. Mooy suñu dëkk. Dañ koy faral ba mu bëri doole sax. Barke yonent bi.
Waa yow lan nga gis yow, 2-0 wala 3-0 wala coupe bi rek?
Waaye ñun ko bi na ñëw rek, niñ ko dugalee baax na, bu ñu faxasaloo dugal sax baax na.
Ah yow ni nga ko waxee ni yomb na, yow daa mel ni xol ngay waxee de.
Yomb. Non, waxee ma xool parce que ñoom daa war a noonu la ñuy gagné. Gagné ko yomb ko, kenn xamul bii fu mu jaar. Ñun tamit dañu am.
Waaye war nga leen wax ñoom si boppam ñu may ñu nag ngir Yàlla nag coupe bi nag ñu may ñu nag ñu ñam.
Dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ko, te Yàlla daf ñuy dooleel si lool, si kàttanu Yàlla.
Ah waa léegi yow lan ngay wax si ñi nga xamante ni mooy waa Sénégal ak joueurs yi?
Yàlla daf ñuy dooleel. Waaw, joueurs yi daal nañ ko def si, nañ ko teg si fair play, teg ko si code. Mais pour ñu gagner, il faut ñu teg si, dañ koy nawetaan quoi. Nawetaan la laaj. Amul maye dara, bu laajee matt nga matt, bu laajee gàjj da nga koy gàjj.
Ah waaye baa bu ñu gajjee du ñu perte match bi yow.
Dañuy perdre. Loolu liggéey suuf la. Loolu doo loo xamante ne da ngay ba ñëw ba si arbitre bi da mu koy gis quoi.
Bi daa mel ni yaa ngi pare match Sénégal bi, jël aj nga ko a kii à niveau de.
Bu baax sax, bu baax, bu baax, bu baax sax, bu baax.
Ndiki daa mel ni goon la yore war a tiire ñi nga xam ne ñoom la ñu war a fubal de.
Waa match yi moom tey nii, Yàlla nañu Yàlla may ndam, ndam lu sedd guy. Waa maa ngi ñaan Yàlla daal suñu borom mu defal ñu trois buts yu gaaw. Waaw, kooku moom yittewoo na.
Ah yow kii nu nga ko waxee neex na de, ah 3 bi yu gaaw.
Waaw, yàgg nañ.
Ah Yàlla nañu ko Yàlla may tamit.
Waa sama gars yi yàgg nañ ñafe, mais peut-être seen sens moo si nekkul woon. Mais daal suñu borom mi nga xamante ne moom mooy maye, Yàlla nañ ñu may ndam li tey jii, ndam lu sedd guy, ñun waa Sénégal, incha Allah ñu bokk ko ñun ñëpp bu soobee Yàlla ak yonantu bi.
Ñuy jaay moyens yi dañu war a wàññi moyens yi, ndax xale yi ak ñëpp ñoo xamante ni tey ji ñu ngi sonal seen yaay, ndax li nga xamante ni mooy moyen Sénégal yi. Wàññi leen moyen Sénégal yi, wàññi brassard yi, wàññi lépp. Kamba danga may topp ma laaj ñi nga xamante ni tey ji ñooy préparé li nga xamante ne nii mooy match Sénégal. Mais balaa maa def dara foog ma jël xale yi, ndax xale yi ñu ngi mën dira. Mais xale yi na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Ci loo leen nekk?
Ñoo ngi ci jàmm.
Mais loo leen gis, 2-0 wala 3-0?
2-0, 3-0.
Mais yéen kan mooy seen joueur?
Sadio Mané.
Mais yéen bëgg ngeen Sadio Mané? Ah yéen xanaa foo leen fekk, foo leen fàtte ay ñoom Diao Balde, foo leen fàtte ay ñoom Chris Mendy. Waa yéen ngeen bëgg a jël yëpp sax jox ko Sadio Mané. Kamba danga may topp ma laaj ñi nga xamante ne ni mooy maire. Maire, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Waa maire, yaa ngi pare li nga xamante ni mooy match Sénégal bi.
Waaw, match
Waa yow loo gis, 3-0 wala 4-0 wala 5-0?
Match bi dina métti. Waaw, dina métti bu baax, mais Yàlla dina may Sénégal ndam, incha Allah.
Ndax xam nga match bi léegi mu commencé baadu bu boobaa xola orange bi moom da nga koy clémentine bi da nga koy teg au niveau. Ah
Waaw, dama koy denc de.
sénégalais jar nañ ko. Waa Kamba danga may topp ma wax ak ki nga xamante ne nii mooy paa bi, ndax xam nga ni sama papa ji moom dafa bëgg Sénégal.
Sadio Mané la.
Papa, naa def?
Waaw, sant rek. Dem nañu final ñaari yoon. Bii di ñëw nii, yal nañu Yàlla dimbali ñu gagné ko ak jàmm. Ndax naar yi vraiment waruñoo nangu naar yi di ñu xañ final ñaari ñaari at. Waaw, moo tax nag ñun Sénégal yëpp nañu ànd ñaanal leen ñu am ndam di ci jàmm ci ak salaam. Mu jig Sénégal yëpp. Ñëpp nag ñu nañu ñaan, te képp kuy ñaan na nga ci boole laf cat. Laf cat na ngeen ko ci boole ci ñaan yi.
Incha Allah, yal nañu Yàlla may ndam.
Abu, loo xam ci match Sénégal bi?
Xanaa ñaan Yàlla rek, Yàlla may nu ndam. Waaw, Yàlla na nu Yàlla may ndam. Bu fekkee ne bu ñëwee jig nu moom, Yàlla na ko Yàlla indil. Bu fekkee nag dafay demee ne, Yàlla na ko Yàlla dàq mu dem. Waaw, waaye Yàlla na nu Yàlla may ndam.
Amiin. Mais yow kii bi da nga ko jël au niveau de.
Non, nga final dañ koy jouer avant. Ñu dañoo yàgg muñ nag saa yi, mais instant dama kontaan.
Waa, jëlal kii yow. Xool, waay waay waay, Kamba Kamba, ndam rek. Barki si amin amin amin.
Yàlla nañu Yàlla doon suba suba rek.
Yow bul dem yow, barki Seydina Muhammad, barki yonente bi.
Instant dañuy gagné incha Allah. Waa jël sama waaj.
Mais naa def.
Waa, sant bu wér a wér a wér wér.
Tur bi nan la?
Man David Beckham.
Mais David Beckham, teel nga jël match bi au niveau de.
Waaw, dañu yàkkamti, dañu yàkkamti.
Ah,
Waaw, coupe bi lañ soxla fu mu toll nii.
Badou,
Waaw, amul ragal.
ah, barki Seydi.
Waaw, dem ba jeex. Waa, Aliou Cissé jàmbaar la, nañ liggéey, booy nañ am jom liggéey indi coupe bi.
Waaw, gis nga ndam si Yàlla si Pape Bouba Diop, ndeysaan, li mu fi def, ndax bi Sénégal gagné, xale yëpp seen xel daa dem ci ndam si Yàlla si Pape Bouba Diop.
Waaw.
Xale yëpp a bàbbeeku dem HLM.
Gis nga, gis nga.
Kon xale yi war nañ roy ki nga xamante ni mooy Pape Bouba Diop. Yow loolu lan nga ci xam?
Waaw, loolay dëgg. Waaw, booy 2002 yi ñëpp am jom. Kon ñii tam nañ fas jom indil ñu coupe bi. Moom la ñuy xaar su mu guddi guddi coupe bi dafa war a fanaan si. Waaw.
Mais Kamba, bu ñu paree dañuy dem si ñi nga xamante ne nii, xam nga ñii dañ leen war a di laaj. Mais yow lan ngay nëbbatu yow? Yow Yow Séné yow grand
Kenn nëbbatu na, ñëpp na fàng. Borom maya bee di daw, xoolal borom maya bee di daw, dawal si borom maya bee.
Ah, yow kon supporté woo Sénégal. Kaay kaay, bul dem. Yow nga def sa moyen Sénégal bu baax, yow nga yëg au niveau te dara xewagul. Sëñ bi, naa def?
Waaw, Maa ngi ci jàmm baax.
Yaa ngi si jàmm? Waa, gis nañ ne tey da nga teel a sol sa moyen Sénégal di pare match bi. Yow match bi lan nga ci xam? 1-0 wala 3-0, wala tey ñun dañuy téye coupe bi nii rek di doxantoog moom?
Waaw, match bi 3-0 rek, jël coupe bi indi ko Sénégal rek. Waaw.
Ah, 3-0.
Waaw, 3-0 rek lañ bëgg, waaw.
Ay kii ma si passé saraxu nag la génne.
Laay lay ah.
Saraxu nag mu jël 220 000, ñu ànd ak Tubaab mu jënd ko rey ko pour match bi.
Ndeysaan,
Moom dafa bëgg équipe nationale ndeysaan. Kii doomu ndey Cheikh Yérim la.
ay waay,
Cheikh Yérim di yaayam la, mu génne 200 000 pour saraxu nag, moom moo ko génne.
ndeysaan. Yow xoolal rek loolu, koo xamante ne ni tey jii yow nga jël nga jënd nagu 200 000 sarxe ko pour match Sénégal bi.
200 000 match bi passé saraxe woo
Mais da ngay génn nag, yow teel a nga takk say caq de, teel a takk say njël, da ngay génn fii. Sëñ bi, ci loone yaa ngi si jàmm?
Waaw, affaire. Waaw, ça va, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Waa sëñ bi, kii lu mu wax nii loolu mbégte la de.
Waa Sénégal moo ñu ko jaral. Et puis que ñu dañu am ay xaritu joueur ci professionnel, ñu ngi football, ñu ngi déggante ak ñoom et tout ça. Mais nee nañ ma daal na xel dal, nañ ma dabaax na xel dal, incha Allah dinañ dóor suba sëkk ci Sénégal, dëkk bi dina neex incha Allah. Yàlla defal ñu ndam, na ñëpp ñaan léegi, sëriñ yeeg ñëpp daal nañ ñaan Yàlla may ñu ndam incha Allah.
ñëpp, waa jàngu bi ñëpp xam nga ñoo xam ne sax duñu ay jullit wala ñu ñaan.
Waaw, asa ngi nii, sama xarit la, moom it sonn na si match bi lool.
Teel a nga takk say caq, kii teel a na takk caqam de.
Waaw, kii mooy sama gain, sama xarit. Waaw. Waaw.
Parce que ñun boo xoolee dañoo yàgg a rêvé loo xam ne mosuñu ko gis. Suñuy maam sax fekkee ñu ko.
Tey woo Kamba dinañ am fu la yow.
Suñuy maam sax Yàlla xam na ne mosuñu fekkee suñu coupe.
Waaw, mais sa waa ji kaay, sa waa ji ñëwal,
Ngir Yàlla nañ ñu may benn étoile te Yàlla tax. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ma ñu benn étoile. Yàlla moom moo ñu war a dimbali quoi. Du kenn ku dul Yàlla. Nañu dimbali rek te Yàlla tax quoi.
sama waa jaa ngi nii.
Macky Sall mooy génn wax ak peuple sénégalais bi, ñu génn support rek Lions yi, ñu gagné ci ndam lu sedd guy incha allah. Mais pataaral bii mu def man moo ma tiital man en tant que président. Na génn wax ak population bi, nit ñi savouré, ah ñu jël ndam li indil ko ko ah.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yow Kamba, ay kajaba jabax ki ba jax kajaba jabax, ay kajaba jabax, ay kajaba jabax, ay kajaba ki jax. Ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi sant.
Yaa ngi si jàmm? Waa yow loo gis ci li nga xamante ni mooy match Sénégal bi?
Waaw, victoire lañ gis, gagné. Parce que wax dëgg Yàlla nag jot na ñu gagné yëngal. Gis nga lu ñuy def, affaire yaa ngi nii, ñu ngi koy préparé, Sénégal a ngi koy préparé. Gaynde yi ñoom la ñuy waxal, nañ fas jom liggéey te nga xam ne am na lu leen di xaar fii.
Ñun dañoo sonn sax.
Ñun dañoo sonn, coupe bi xaare nañ ko nu nekk, jot na nag. Coupe bi ren suñu kuba, waaw, dañ ko war a indi fii Sénégal jëm ci kanam.
Waa yéen ñi nga xam ne tamit yéenay jaay brassard ak moyens yi tamit, def leen ci xéewal de, defoo leen ci xéewal nag tamit, ndax xale yi tamit seen yaay yi dañoo sonn.
Waaw, loolu dëgg la, waaye mais xam nga rek, xam nga moom li nga wax sax gaa dëgg la, dañoo war si war def xéwal ku nekk jot si. Mais wax dëgg Yàlla, comme yi ngay jaay comme brassard, xam nga yi dépendre su ñun, looy dañuy jënd di jaayaat. Ñu ko doon defar mu ñu sonn ñëppay am, mais comme que dañuy jënd di jaayaat, doo jëndee fukki dërëm pare di jaayee juróom, xam nga foog nga am si dara, am loo yóbbu njaboot gi, loolu la rek, mais du leneen.
Papa, ñaanal leen.
Waaw, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Coupe bi Yàlla nañ ko indi fii. Yàlla man na ko, sañ na ko, yor na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ngeen fekkee ko déwén, ngeen feetu ko jàmm. Yàlla man na ko, sañ na ko.
Waa papa, looy wax ci Kër Ndanane TV?
Waaw, kanaa Yàlla na ko Yàlla may jàmm rek te Yàlla yaatal ko.
Waxal Kër Ndanane TV yàlla na dem ba nekk ay télé télé, ñëpp di ko seetaan, tout le monde.
Amin, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla na ko Yàlla defee noonu.
Na ñëpp jóg supporter Sénégal.
Waa gara ma jël bi ah. Ah gara takkal ma li yow tamit ñu ngi la defal promotion en direct. Mais boo leen ñëwee fi nga xamante ne nii mooy marché Tëngéej, noo tudd?
Pam na Pacca, l'homme de Rio.
Pam na Pacca xoola mooy jaay jaaro yii. Boo leen ñëwee xoola mu jaay leen ci jaaro yi dëgg ne Rio.
L'homme de Rio. Ne Rio, ne Rio. L'homme de Rio.
L'homme de Rio.
L'homme.
Match bi nag tournoi la. Tournoi bi 24 équipes la woon. 24 équipes yi Yàlla def ba mu des ñaar entre Sénégal Égypte. Kon loolu ku ko Yàlla may da nga koy sant Yàlla d'abord, doo ko ndamoo. Ñett sant Yàlla googu noonu weesuwul di ñaan, ndax kiy jël Yàlla moo xam, kiy perte Yàlla moo xam. Mais ñun dañ am yaakaar ci suñu équipe, ndax xubul watan minal iman, bëgg sa réew si gëm Yàlla la bokk. Kon am nañ droit ñaan Yàlla, am nañ droit supporter suñu équipe, di am yaakaar nag si équipe bu baax a baax nag. Di ñaan aussi population bi nañ bañ a jiital seen làmmañ, bañ a kebatu, ñaan Yàlla mooy maye, man mayewu ma, yow mayewoo, Yàllaay maye. Kon nañ ñaan Yàlla, buñ gañee tuuti buñ wax leneen lu sant Yàlla, te ya buñ gañee Yàlla ñu jik, incha Allah Yàlla ñu jik, am nañ si yaakaar.
Leen wane ne ñun ay Sénégalais pire lan, dëkkuñu feneen fu dul Sénégal, amuñu leneen lu dul Sénégal. Lu mu guddi guddi ñun Sénégal la ñoo am. Moo tax tey man xëy suba def suñuy drapeau, def suñuy préparation pour Yàlla may ñu waaj li ñu waaj ay at ñu yàkkamti ko.
Wala xala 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 nee leen coupe gi, coupe bi dañ koy jël, coupe bi.
Bojo bojo yee.
Seen baay Waaw waaw.
Seen baay ñëw na. Waaw waaw.
Yaa ngi pare li nga xam ne mooy match Sénégal bi.
Waaw, match Sénégal bi ñu ngi koy pare bu baax a baax, am yaakaar bu baax a baax tamit, xam nga, si suñu Lions yi. Espérons que ni, xam nga rek, Yàlla dina bëgg nañ Yàlla may ñu ndam quoi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Ba yow instant yi nii da nga pare wàcc pour dem seetaan match Sénégal bi.
Loolu biti la fanaan, match bi dinañ ko seetaan ci kàttanu Yàlla, dinañ ko seetaan ak à nos manières, xam nga, dinañ supporter suñuy Lions, di leen ñaanal Yàlla ndam quoi.
Eh, waxaatal yow.
E dama bëgg ngeen déglu ma si jàmm ak salaam. Finalu suba bi deux mi-temps gàttas.
Eh, xoolal kii yow, kii daa mel ni mu ngi pare match Sénégal bi de. Mais sëñ bi ci loo ne?
Pare nañu nag.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Waaye daa mel ni da yaa ngi pare match Sénégal.
Man kay lii xoolal, lii lancement bi la, film bi ñëwagul. Man ay yére lay ñëwlu Sénégal buy fubal, gis nga, xoolal drapeau yaa ngi.
Waaye xoolal li, mais Kamba jëlal kii, mais yow noo tudd?
Man maay seen caale borom maamu taf séedi ran may Njaay mosoo juy taxe.
Léegi lan la, mais yaa ngi pare match Sénégal bi de. Mais jëlal kii, mais li lan la nii? Waaw, mais Kamba xoolal lii. Waa Kamba xoolal li yow. Ah yow yaa ngi pare match Sénégal bi de. Mais coupe gi rek, barki Seydina Muhammad. Mais Kamba ñëwal ñëwal. Nañ jël kii yow Kamba. Mais sëñ bi naa def?
Yàlla.
Ñu ngi lay Yaa ngi si jàmm?
Yàlla delloo nan la. Sant Serigne Touba.
Mais sëñ bi yaa ngi pare match bi.
Waa benn instant pare nan tout ba mu bëri doole barki.
2-0 wala 3-0?
4 6 0 6 6 lan wax, 6 0 waaw.
Mais yow ni nga ko waxee ni yomb na de.
Mais loolu moo am. Barki yoon.
Ñoo sonn naari tamit war nañu may dara tak suñu mbokk yooyu.
Non, naari fii lan daw jëm si sax. Fa naari léegi ñu ngi fii.
Mais kii wax xanaa parewul match bi, yow nga mel ni ku ñu fëgg ay yet, mais jugal ah.
Dañu pare gars yi pare ñu final bi suñu final la. Pare dañu si ñu def ba yegg si pare dañuy ñaan Yàlla dóoree noonu quoi, parce que pare ñun amuñu lu dul Sénégal ak suñu fierté. Ah pare ñun moom rek la ñu gëm. Pare du Sénégal yëngoo dafa mel ni ñun ñoo yëngatu bu seree day mel ni ñun.
Waaye yow 3-0 nga gis wala 4-0?
No, match bi gars yi du pare luñ si.
Mais jëlal yow jëlal lii. Waa ñëwal, ñëwal Kamba, ñëwal topp ma.
Sénégal bi daal ñaan nañ Yàlla Sénégal dugal incha Allah bu neexee Yàlla ak yonent bi ci barke Seydina Mohamed. Ñaan nañ Yàlla am 5 ci dara ñu jël final bi dem Sénégal jël coupe bi.
Mais yow jël nga ko au niveau 5 bëri na de. Ah li nga ko waxee ne au niveau la de. Waaye yow lan ngay digal li nga xamante ne nii mooy joueur yi?
Joueur yi daal nañ góorgóorlu fas jom fas yéene football indi coupe bi Sénégal.
Waaye topp ma yow ba tey.
Vert jaune rouge dañuy def ba mu neex. Bu ñu xëyee suba ñu ñëpp def vert jaune rouge ñu football. Macky Sall nag dafa war a def ñetti avion ñu yóbbu ko fële ñu dem supporter ji ñu def ba mu baax.
Nga ne fii la ñuy tëjee muy marché yàpp.
Waaw, marché bi moom ñu ngi koy préparé moom bu baax rek. Moom di ñaan Yàlla mooy ñu ndam quoi. Waaw, loolu lañ bëgg de. Instant yii moo ñu teree toog, moo ñu teree nelaw. Waaw.
Yow daa mel ni nii nelawoo de ndax sa bëti daa mel ni lu kii.
Waaw, loolu Sénégal ak a jar rek, final bi ak a jar rek.
Yow Au niveau nga bëgg ñu dem wala si suuf?
Au niveau, si kaw. Yéeg ba si kaw andi.
Waaye 3-0 nga gis wala 4-0?
Ah?
3-0.
Waaye 10 laa bëgg sax.